Tiis la. Donte nag ñun ay jullit lañ. Te comme sunu imaam bii góor gi doon junju mu yonentu Yàlla Muhammad moo ñu jàngal ba doomam Seydina Ibrahim génne àdduna, te mu xawoon a dëgër lool, te yonentu bi xawoon a am ci moom yaakaar, mu niru yonentu bi lool sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam,
Bi ko yonentu bi gisee muy sukkuraat, mu xam xel ne kii day wuy ji boroomam, bëtam sànni na ay ronkoñ.
Dëgg la.
Waaye nag ba bët yi sànni ay ronkoñ, saxaaba yi gis ko, mu teel leen a gindi, mu ne inna al ayna la tadma wal qalba yaxsha wala naqulu illa ma yurdi rabba. Mu ne bët bi mu ngi tuur ronkoñ ci tàqalikoo gi ñu war a tàqalikoo ak sunu doom Ibrahim, waaye nag xol bi mu ngi toroxlu ñeel Yàlla.
Allahu akbar.
Xol baa ngi gëm Yàlla, du caalit. Ndax dafa am ñaari jikko yu baaxul, muy bew ak caalit. Bew ci xéewal la ko nit di defee.
Dëgg la.
Xéewal bett la rek nga changé bew, nekkaat keneen, fàtte démb.
Dëgg la.
Kooku du jikkoy jullit, du jikkoy gor. Caalit itam mooy mbir yi jafe nga dal di yuuxu, di kebetu, di waxtu, wax loo warta wax, def loo warta def. Yonent bi nag ne wala naqulu illa ma yurdi rabba, du ñu wax lu dul li gërëm loo borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag daf ñu ko jàngal ñun jullit ñëpp ne noonu lañ war a mel ci saay suut lu tiis ñëwee ci ñun. Moo tax boroom xam-xam yi toujours xutba dëj janaasa ñu ngi koy commencé alhamdulillahi allazi la yuhmadu ala makruhin siwa. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne kenn du la sant ci loo sib, kenn du sant kenn ci loo sib ku dul moom.
Dëgg la.
Maanaam nit def la lu la loo sib, lu la naqari, fekk lim la def neexu la, waaye nag yow bi mu la ko defee ba pare da ngaa wëlbatiku moom sant ko mi la def ki la def loolu. Kenn rek lañ koy defal, mooy suñu borom tabaraka wa taala. Mais xataa doom ji nga jur sax, boo ko forcé ba def ko lu ko neexul, bu amul ci yow pexe dina manifesté wu ba nga xam xel ne kii li nga ko def daa amul ci yow pexe mais neexu ko. Waaye Yàlla nag li mu yeyoo ci digganteem ak jaamam moo di jaam bi gërëm dogalam bu neex ak bu naqari. Loolu moo waral ñu nit ñu ubbee suñ kàddu wax loolu, teg ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te sunu sëriñ bi fi bàyyi ko, di sunu sang, di sunu soppe, di sunu wëllëre, moom soppeem ñëpp la.
Dëgg la wallaahi.
Yàlla daf koo may wiraasa boobu mu doon ko ci baayam Mawlana Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, Nga xam ne amul noon.
Taala wallaahi.
Benn waay mu ne ah kay, buñ ne Alxaaji Abdoul Aziz amul noon, am na noon, waaye noonam dafay jaaxle ndax du ko ñemee fësal.
Dëgg la wallaahi, dëgg la.
Waaw.
Wallaahi.
Mu ne ku ko noonu it da nga wone ne bëgg nga ko, ndax foo génne rek ci sa làmmeñ lu ñaaw jëme ko ci moom, jotaay boobu moom yow yaa fay ñaaw ba paw.
Gàccal sa bopp. Dëgg la.
Gàcceel sa bopp. Loolu mooy maanaam amul noonu. Kon ñu baax ñëpp a ko bëgg.
Dëgg la.
Radiyallahu taala anhu. Maam Ousmane mii itam amoon na jikko jooju. Ndax am naa benn wëllëre bu daan nekk Espagne, bokkul sax ci ñooñu tariqa bi, waaye maam Ousmane bu demoon foofu, taalibi cheikh yi buñ ko teertoo ak dawaayir yi ba defal ko ay teraanga, moom da leen fay naan ñukk dem ne kooka yow laay dalal.
Ndeysaan ndeysaan.
Ngir bëgg rafetal, ngir bëgg a yaatal.
Est-ce que Wallaahi wallaahi.
Kooka bokkul ci tariqa bi, du taalibeem, du taalibe maamam, du taalibe baayam.
Est-ce que Dëgg la.
Feneen la jokk, waaye moom mu ñëw, bu ñëwee dem ca kooka. Man kooku moo ma ko wax ci làmmiñam.
Ndeysaan.
Won ma ay njëriñ yu mu jële ci moom ak ay ngëneel ak ay leer. Ne ma sax bokk na ci li ma gën a kontaane ci moom, moo di ne daf maa gën a dimbale ci ma sawar ci jaamu Yàlla.
Est-ce que allahu akbar.
Waaw, mu ne lu jëkk muy dal ci man, daaw ma jóg guddi mukk def ay jaamu Yàlla.
Est-ce que
Dama daan biddanti, waaye ci moom la loolu jeexe ci man.
Ndeysaan.
Est-ce que
Ndeysaan.
Kon gis nga ne li ngeen wax ci moom ne nitu Yàlla la, loolu lu wér la.
Ndeysaan.
Man am naa lu ma xam ci moom tuuti. Daana ma nax, ndax li tax may daana ma nax, daf ma daan wax ne man daal bu ma maree waxtaanu Cheikh na Ahmed Tidiane dëgg-dëgg rek, yow laay déglu wala ma ñëw seet si la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg nga, fu ñu mës a daje it ci jotaay,
Est-ce que
Ndeysaan.
dafay ñaan lum néew néew naa yëkkati kàddu waxtaan ci Cheikh Sidi Ahmed Tijani. Am na benn gàmmu buñ mës a daje ci Point 1 fii, booba Sidi Abdoul Aziz Mbaye ñoom ak ñoom daaw góor sëñ Mansour Mbaye ñoom, fa tabarakallah, ak oustaz Pape Anne.
Radiyallahu taala anhu.
Mais dafa ne il faut que ñu jox ma kàddu mu waxtaan ci tariqa
Ndeysaan.
Allahu akbar.
bi, wax wax yu rafet rafet. Noonu la daan def. Léeg-léeg dañuy toog rek, ni ko sëriñ bi waxee, moom nag boroom xaal la, nitu Yàlla la.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Léeg-léeg dañuy toog rek gaare taxeem
Waaw.
Allahu akbar.
ci buntu kër gi, du ma yëg ne taxi la.
Est-ce que est-ce que
Mu daal di dugg, ana Seydi Aboubacar, ewo ñu ñëw waxtaan. Waaw, sa maam Abdoul Aziz Dabakh feeñu na ma, wax na ma lii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Est-ce que
Dégg nga, ñu waxtaan, wax ma sa maam Alxaaji Ibrahima Niass wax sa ba commencé wax wax yu am solo yoo xam ne yow da ngay yéemu, léppam di xikma,
Allahu akbar.
Wallaay ndeysaan.
nekk mutawaadi. Waaw, boo ñëwee bëgg da wut ay boisson wala teranga, mu ne déedéet, man loolu indiwuma fi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Boo jéemee wut loo koy jox, mu ne la loolu indiwuma ko.
Ndeysaan.
Benn yoon daal la mos a ñëw gaare fa taxi ba, xaw ma woon ne taxi la, ñu dem a dem a dem ba yàgg, aywa muy dem, mu ne ma taxi bi yaa koy fay de.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma yaakaar ne benn course la, ma ñëw, waa ji ne ma ca suba ba léegi nag sëriñ bi ñoo bokk yenn fu ne yóbbu na ma fa, waaye ci ñu baax ñi rek la ma yóbbu.
Ndeysaan. Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ma ne ko ba tey baax na rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Pour loolu yëpp nga xam ne maanaam kilifa gu laa biir la, kilifa gu baax la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu defu ko lu dul
Ndeysaan.
Ndeysaan.
jëriñ jaam ñi ak jëriñ njaboot.
Est-ce que
Ndeysaan.
Waaw, ma xam ci moom it ne ku mënoon a nëbbu la.
Ndeysaan.
Waaw, ndax nag tariqa bi ci boppam loolu mooy aadaam. Te itam waajuram Mawlana Alxaaji Abdul Aziz Dabakh ci loolu la dund.
Radiyallahu taala anhu.
Te sëñ Haadi Touré mi ko yar, bi mu koy woy ci wolofal bi, yooyu la ko seedeel bayam.
Waaw waaw. Dëgg la de, waaw waaw, wallaahi.
Loola nag nekkoon ci Mawlana Alxaaji Abdul Aziz dafa feeñ ci njabootam yépp, surtout moom mi.
Wallaahi.
Waaw, fala Seydina Baddi ibnu Sidina bi muy tàgg Cheikh Mouhamadul Hafiz al Alawi daf ne falaa yaxurrannakum minhu tanazzuluhu wa kawnuhu yabtagi ma yabtagi albasharu wa kawnukum lam taraw shay'an bi ayunikum inna alwilayata la taati biha albasaru. Mu ne bu mu leen wor ci moom wàcc gi mu wàcc ba tolloog yéen. Cheikh Mouhamadul Hafiz mi wàcc gi mu wàcc ba tolloog yéen, bu mu leen wor ci moom ba ngeen yaakaar ne bokkul ca gaaña.
Est-ce que
Sëriñ ak nit Yàlla dañuy def tanazzul, léeg-léeg ñu wàcc tolloog yow ngir bëgg laa jëriñ, ngir bëgg laa dimbale.
waaw waaw.
Léeg-léeg itam ñu def tanazzul boo xam ne tasattur lay doon, dañ koy def pour nëbbu seen maqaama ak nëbbu seen martaba. Boo ko xamul nag mën nga leen a àtte. Te alquran junj nañu loolu. Maa li hada rasuli yaakulu taama wa yamshi fi l aswaq.
Wa yamshi fil aswaq.
Am na ñu ko doon wax ci Sayyiduna Muhammad.
Dëgg la.
Ah, kii ne mooy ab yonentu ba pare di dem ci marché yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonentu daana dem ci marché dugg, dégg nga, ba bu paree yenu li mu dugg jëme këram.
Waaw. Wallaahi. Waaw waaw. Wallaahi.
Bu ko benn saxaaba dabee ne ko indil ma yenu la, mu ne ko saahibul xamli a xaqu bi xamlihi, boroom yen bi moo gën a yee ci yenam.
Wallaahi. Wallaahi ndeysaan.
Dégg nga, bu ñëw bokk ak nit ñi lekk, loxoom ak seen loxo di jaxasoo ci ndab li.
Wallaahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Façon na tanazul bu ne yonent def na ko.
Wallaahi, di war mbaam digg bëccëg.
Ndax tey buñ ne la di war mbaam, mais sax bi li gën a yéeme mooy ne yonent bi war na gëléem ànd ak soxnaam Safiya bintu Xuyay, jóge Xaybar jëm Madina, ñu daanu. Mu ngi ci Saxiixul Buxaari.
Est-ce que est-ce que
Dégg nga, jóge ci gëléem, ci kaw gëléem gi daanu ci suuf.
Allahu akbar.
Abu Talha ñëw di ko dimbale pour mu jóg. Yonent ne ko alayka bil mara, seetal soxna si.
Allahu akbar.
Waaw, man naa jógal sama bopp, mais dimbaleel soxna si.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Maanaam, mais xam nga loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko pour yonent du daanu sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Bu jaww koo xam ne mën ngaa naaw ci jaww ji dem ba ci juróom-ñaari asamaan, kooku xam nga ne gileem boo ci daanoo, mais bachariyatom bi mooy def tanazzul pour jàngal nit ñi.
Waaw waaw. Wallaahi, ba Sidratul Muntaha.
Loolu nag tanazul lu sew la ci nitu Yàlla. Boo ko xamul rek mën na laa tax nga xeeb koo war ta xeeb, wala nga def sa morom ku dul sa morom.
Ko war def morom, dëgg la.
Seydi Maam Ousmane Sy radiyallahu taala anhu moom ci ñooñu la bokkoon. Man xam naa ko bu baax a baax. Vraiment du ma wax astaghfirullah sax ndax xam leen yombul, waaye daal xam naa ci moom dara. Waaye li ma xam ci moom yëpp mbaax la, li ma xam ci moom yëpp xam-xam la.
Wallahi.
Secret yi sëriñ bi wax nii da koo feesoon, da koo feesoon dell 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 dell. Moom daana wax ne sax njëriñi aaya alquran yi du xam sax fu mu koy jógee.
Allahu akbar.
Waaw, nee na day toog ba yàgg rek mel ni dañ ko naan aaya sàngam daal ku ko jàng dana jëriñ nangam, dog sàngam ku ko def dana jëriñ nangam.
Est-ce que
Nee na bu ko defee ba eggal day dox tuuti rek, dog boobu mu waxoon ak nam ko waxe mu gis ko ci mbind mag ñi, te fekk moom ba mu koy wax mosu koo gis ci fenn.
Allahu akbar. Est-ce que teg ko ci woon bët. Est-ce que wallahi wallahi wallahi.
Xam nga loolu ilham la. Waaw, kon jëmm ju mag la. Waaye xam nga loolu du lu tumuranke mukk ci doomi maam Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne xam nañu ne Yàlla da koy fay, te Yàlla bu fayee waliyoom lam koy njëkk a fayee ca doom ya la.
Radiyallahu taala.
Benn góor gu baax daf ne Yàlla li muy fayee waliyoom du ci xaar liggéeyu ndey. Maanaam doomu nitu Yàlla bu baayam dee waliyu mat sëkk, bu ndeyam liggéeyeeg bu ndeyam liggéeyul yëpp faaw mu baax, faaw mu am wilaaya. Kon waxuma laak nag koo xam ne soxna Tabara moo di waajuram, te Tabara nag moom dañ koo tarxiim rek, mooy tabaaraka.
Wallahi ndeysaan. Ah, est-ce que est-ce que
Tabaaraka, waaw, baatu tabaaraka ci la jóge, maanaam koo xam ne dafa barkeel.
est-ce que est-ce que wallahi.
Bu dee jigéen la tabaarakat, jigéen joo xam ne dafa barke, mooy sunu wajur woowu di sunu maam soxna Tabara.
Wallahi est-ce que
Fa tabarakallahu Seydi Mawlana Alhaji Abdul Aziz njabootam yëpp ay tànneef lañ, waaye nag soxna Tabara itam ku ràññiku la woon ci biir tànneef yi, di ndeyi daara ji, di ndeyi taalibe yi, yàgg lool ci kër gi, yàgg lool ci wetu maam Alhaji Abdul Aziz, mu yar ko defar ko ba xol bi ne ci moom nekk ci soxna suus.
wallahi dëgg la. Est-ce que
Kooku mooy wajuru Seydi Maam Ousmane.
wallahi
Kon nag du ñu guddal foofu Cheikh Babacar, ndax yaa baax du weesu yaa baax.
waaw. Dëgg la.
Bu ñu fi toogoon di wax ba bët set itam ci ngëneelam ak ay mayam du jeex.
Macha allah.
Kon ñu ngi koy jaale xalifa bi Seydi Aboubacar Sy, di ko jaale itam Seydi Alhaji Malick Sy, di ko jaale Serigne Mbaye Sy Abdou, Seydi Mansour Dabakh, di ko jaale Seydi Mansour Jamil, di ko jaale mboolem njabootu sëñ Babacar Sy, bàyyiwuñ kenn ci gàttal, njabootu maam Habib, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale it réewu Sénégal yëpp nag.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, di ko tiisu, di sàkku ci mbooloo mi ak képp koo xam ne yaa ngi déggu sama kàddu, nga jàngal ko fukki fatihatul kitab ak fukki ayatal kursi ak fukki lixlaas ak benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim ak fukki peri salaatul fatih.
Incha allah.
Loolu jëlee nañ ci mag ñi, ñu bind ne bokk na ci fidaaw yi gën a wér, nga xam ne képp koo ko defal bu texewul woon sax Yàlla dana ko jéggal ci barkeb loolu.
Est-ce que est-ce que
Te itam yow mi ko def jox ko ko, Yàlla dana la jéggal sa ay bàkkaar. Wax nañu ne itam sopp nañ lool sax ku dem ci xabruy saalihiina yi nga jël dog boobu jox leen ko, day yokk seen maqaama, yokk sa maqaama yow mi ko def.
Di ko fa jàng, macha allah. Allahu akbar, macha allah.
Kon nag maa ngi ñaan daal képp koo xam ne dégg nga sunu kàddu, dog boo mën a defal sëriñ bi nga yow yaa xam baax na, waaye nañ ci boole bii fatihatul kitab fukki yoon, ayatal kursi fukki yoon, qul huwallahu ahad fukki yoon ak benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim, teg ci fukki peri salaatul fatih.
Nga boole ko ci. Macha allah.
Lii daal laa doon wax rek ci samay témoignage ci sunu soppi boobu, sunu sang boobu Seydi Babacar.
Macha allah. Am na solo. Aha. Tabarakallah. Barakallah.